Sénégal, nuyu naa leen. Man la Cheikh Thiam, ambassadeur de la jeunesse non maraboutique de Touba. Tey dama bëgg a waxtaan ak sénégalais yi, bëgg a alerter parce que gis naa benn vidéo bu commencé circuler boo xam ni image yu Serigne Touba lañ ci gis ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu commencé def polémique te xam naa dina def polémique bu dul jeex biir Sénégal. Balaa may commencé waxtaan nag, damay ñëw ci vidéo bi wan leen ko ngeen xool.
Déformante et par certains côtés même totalement pernicieuse de la réalité. Ahmadou Bamba était un homme de paix. Je dis souvent qu'Ahmadou Bamba incarne au plus haut point ce que j'appelle la non-violence, puisque avant même que Gandhi n'énonce le principe de la non-violence, Ahmadou Bamba disait qu'il ne tuerait même pas un serpent venimeux. Il avait juré devant Dieu de ne jamais porter atteinte à la vie d'un être, fût humain ou animal, que même si un scorpion ou si un
Voilà, dafa xaw a gàtt, dama koy playaat ngeen xoolaat ko pour deuxième fois balaa may commencer waxtaan bi.
Déformante et par certains côtés même totalement pernicieuse de la réalité. Ahmadou Bamba était un homme de paix. Je dis souvent qu'Ahmadou Bamba incarne au plus haut point ce que j'appelle la non-violence, puisque avant même que Gandhi n'énonce le principe de la non-violence, Ahmadou Bamba disait qu'il ne tuerait même pas un serpent venimeux. Il avait juré devant Dieu de ne jamais porter atteinte à la vie d'un être, fût humain ou animal, que même si un scorpion ou si un
Voilà, c'est extraordinaire hein, parce que xam naa ni vidéo bi dina yëngal Sénégal te dina nekk loo xam ni ci erreur lañ ko nar a def, dinañ ci débattre ci erreur, nit ñi dinañ ci wax ci ñàkk xam, parce que Sénégal duñu wax mukk ci lu ñu xam. D'abord damay jàngat vidéo bi balaa may dugg ci waxtaan bi. Benn, dañoo wane Serigne Touba mu ànd ak Seera Fall ñëw, taalibe yi génn, jigéen ñi beru, góor ñi beru, góor ñi sukk raam, mel ni ku gis Yàlla, mel ni ku gis buur. Loolu méngoowut ak idéologie sëriñ bi, te bi muy dund loolu musul am. Loolu man j'en suis sûr et certain par rapport ak ñun gëstu ak recherche yi ñuy def, loolu amuloon. Sëriñ Touba bi muy dund, nit ñi daawuñu ko raamal, di ko sukkal ak raamal, daf ko doon bañ. Nit ñi doon nañ ko jëmmee, da ko daan bañ. Beneen bi ci des, reporter bi nga xam ne mooy reporter documentaire bi, mu ne avant Gandhi, ñëpp xam nañu Gandhi, balaa muy def appel à non violence, à non violence, Serigne Touba moo ko njëkk a def. Serigne Touba moo njëkk a woote non violence. Mu ne Serigne bi sax dafa giñ ci Yàlla ni du mës a rey un serpent venimeux, du mës a rey jaan ju am dangar même bu ko màttee. Loolu la ñuy wax ci documentaire bi, ne jàmm lu dul jàmm ak salaam bëgg ko, te du ci dox, du ci wax. Kon ñaari yooyu noonu méngoowuñu ci koy woote jàmm ba pare ay nit di la sukkal ak raamal. Loolu méngoowul, te sëriñ bi dafa nekkoon ci logique am, nekkoon nit ku cohérent ci lu mu daan def. Loolu mooy ni ma jàngatee, ni ma décortiquer vidéo bi. Bi ci des mooy vidéo bi ci jëmmam. Ñii dinañ ni dëgg la, ñii dinañ ni vidéo bi du dëgg, parce que Sénégal loolu la ñuy yàkkamte débattre. Vidéo bi dëgg la ak du dëgg, lu ci mënti xew, Serigne Touba moom am nay vidéo, ndax tubaab bi yaa junni at ci ginnaaw ñi ñu seqaloon sax fexe nañu ba image yooyu noonu attrapé nañu ko, garder ko, surtout ñu ko seqaloon muy les Français. Am na ay vidéo, am nay vidéo. Ñun ñuy def ay recherche, nga xam ne tooguñu rek di wax di nettali ci plateau yi, dañuy gëstu kan mooy sëriñ bi, lan moo nekkoon jëfi sëriñ bi, ñuy dugg jóg di dugg ci musée yi, di jaxasoo ak ñim ko seqaloon ci àdduna. Xam nañu ni am na ay vidéo te am na lu ñu ci teg loxo ñun, loo xam ni bu moment bi jotee pour ñu war ko génne, dinañ ko génne. Kon loolu day firndeel ni li ñuy wax ñun xam nañu ko. Dafa am nag histoire boo xam ne dafa amoon ci yoonu murid dans les années 85. Man ma nekk ci témoin oculaire. Man en 85 boobu gën na maa nekk xale, mais comme démb ci man ndax fàttaliku naa ko. Dafa am lu ñu daan wax Bamba mus xam.
Bamba mus xam da daan am bu jàngi murit daan bëgg a am. Maanaam Fallou Ndiaye Khombole, jàngkat bu mag, mi ngi dund. Su ma saan war a ñëw Kaolack di jàng jàngi sëñ Basiiru yi daan am ci pencum sëñ Basiiru, maanaam balaa jàngee commencé ay booru tàkkusaan jëm timis, dañuy def li ñuy wax Bamba mus xam. Bamba mus xam boobu dafa am ñu daan déguisé wu histoire, ku daan déguisé wu comme sëñ Touba, am ñu daan solu colu maam Cheikh Ibrahima Fall, am ñu daan solu solu mag ñu baax ñi daan ànd ak sëriñ bi. Kenn ku ci ne amoon rôle, nit ñi daan toog di seetaan loolu, ñu koy def ci écran géant, ñuy jouer, muy wane, muy feeñ ci benn écran géant, nit ñi di jouer histoire sëriñ bi balaa Fallou Ndiaye commencé jàng yi. Man nag sama papa dafa bokkoon ci ñooñu, ñu koy wax Mbay Congaan Caam, mi ngi dund, yàlla na Yàlla guddal aw fanam, ak xaritam bu ñuy wax Fallou Gàmmo, nga xam ni moo nekkoon bëkk néeg bi gënoon a am doole ci biir kër sëñ Basiru ca jamono yooyu, ak Fallou Ndiaye ba gaañu en 86. Fallou Ndiaye boobu jàngkat la woon moom it. Ñoom ñoo daan topp ci ginnaaw Fallou Ndiaye Khombole bii di dund nii. Dañoo amoon groupe boo xam ne dañ daan def li ñuy wax Bamba mus xam, di wane histoire Serigne Touba. Am na benn moment boo xam ni Afrique soxla tolloon na jamono yoo xam ne soxla woon nañu def benn promotion wala benn propagande wala benn documentaire ci histoire sëriñ bi pour wane ni mu doon wax ci wane jàmm. Loolu jamono yooyu Abdou Diouf moo nekkoon ci réew mi, tombé juste Senghor di doog a génn réew mi, Senghor di doog a jóge réew mi. Jàmm jooju ñu bëggoon ci réew mi, te xam nañu ni réew mi jamono yi ñu ngi inspiré wu ci histoire sëriñ bi, moo tax ñu dajale ay acteurs yoo xam ne ay acteurs cinématographie la ñu woon, ak ñi nga xam ne maîtriser woon nañu Bamba mus xam boobu ci histoire sëriñ bi, ñu jaxase leen, ñu defoon documentaire. Documentaire bi nag mag ñi xam nañu li may wax. Man li may wax lu ma fekke la, xale laa woon, mais maa ngi koy fàttaliku comme démb. Mën naa nekk lii nga xam ni moom mooy nekk di circuler. Kon sénégalais yi, li lay war a soli, ñu bañ cee def polémique, ñu bañ cee def polémique. Fa ma commencé woon ci samay live lay dellu si waat. Sénégal soxlawul débat wu histoire sëriñ bi ñu ko wane ko vidéo, histoire Alaaji Malick ñu wane ko vidéo, histoire Baye Laay ñu wane ko vidéo. Sénégal li ñu soxla mooy ñu waxal leen dëgg li ñu bàyyi fii ak li leen taxoon a jóg ñoom, muy Sénégal tey mën a dund ci jàmm, askan bi mën a xiif lekk, war a mën a feebar faju, war a mën a jàng, xam Yàlla, xam yonante bi, xam diine bu baax, réew mi am naataange. Loolu mooy l'essentiel, moo leen taxoon a jóg. Ci loolu laay woo askan bi. Sénégal dinañ leen yee parce que kenn waxu leen dëgg, kenn waxu leen dëgg. Jërë ngeen jëf.